Bon, j'espère que vous allez bien, hein. Machallah, donc. Je ne vais pas tarder. Mais l'objectif de cette réunion, c'est de vous annoncer les critères de performance pour l'élimination des deux employés. Et pour ça, vous avez un mois pour atteindre vos objectifs de vente, franchement, suivant votre portefeuille ou votre expérience dans la boîte.
Mais DG, si c'est une blague, elle est très mauvaise.
Non, c'est pas une blague.
DG, en prenant cette décision, vous n'avez pas pris en compte le contexte politique tendu de ce pays. Mais DG, tout est à l'arrêt. C'est l'accalmie totale. Même les clients ont peur de s'engager. Mais ayez un peu de compassion à notre égard quand même.
Mais n'oubliez pas aussi que nous avions un processus déjà engagé, un échéancier à respecter.
Mais directeur, supposons ñëpp atteindre seen objectif, ci yan critères ngeen di sélectionner?
Bu fekkee ni nga wax noonu noonu la demee, dañuy référer wu seen performance 3 derniers mois yi. Mais nag bu fekkee loolu la ñuy def, mademoiselle Aïssatou du su bokk.
Mais pourquoi?
Parce qu'elle était stagiaire.
C'est du favoritisme. Rosa.
Ça va, na nga def?
Ça va.
Booy Tafa, xam nga comme mbir mi demee na nii, li des ba des mooy nañ bàyyi lépp mu sedd, nañ jël affaire bi teg ko ci suuf. Comme Grand Zal sib na action, nañ bàyyi lépp ñu juge bi légalement, lu waaye am rek nga xam ne loolu lu ko Yàlla dogalee quoi.
Li ma la mën a wax lenn la mooy c'est trop tard. Grand Zal wax naa ko ne ko deal bi man la ak yow, mënatoo reculer.
Non, yow Tafa da nga dof wala lan?
Naa ko gérer.
Yow Tafa feeñ nga sa feeñ, du tëj sa gémmiñ nga gérer, mais foog nga tudduma ci. Ah, yow ko Tafa da ngay seen am si da nga ëppal. Dil bi boo ko joxoon xale sëy mu tracé ko te du feeñ benn yoon, jël carnet rek photo nga ne fi di ëppal ëppal lu nga gëj ba Grand Zal dàpp la nga di ko tudd sama tur.
Naa ko gérer.
Waaw, jàppal fële na naa ko gérer, bu ma wax.
Dinaa ko gérer. Wuy ma.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sang bi maa ngi lay ziar.
Naam, lu ko daal ñu ngi koy delloo bu baax.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax, barkalla.
Jàmm rek.
Bilaay, naka mbokk yi?
Ñoo ngi sant, ñoo ngi sant.
Barkalla, bismillah, bismillah.
Sang bi la ma joxoon pour ma def ko ci bureau ba. Ñi ma bokkal bureau ñëpp ku nekk defal naa la sa xaatimu bopp.
Alhamdulilah.
Yëkkati naa taabal ji sëf ko.
Barkalla.
Waaye nag daj dëpp gee des.
Maanaam.
Muy directeur.
Ah waaw, mooy kii bi. Maanaam li may def lépp. Moom Moom la central la mbir mi bawoo. Ba jàll ci ñeneen ñi ngir boo àddoo rek ñoom seen xol nooy ca loola. Moo tax moom bosam faaw moom it nga matale.
Egg fa nag moo xaw a jafe ndax bureau ba ñaari caabi la, moom moo yor benn benn bi secrétaire ba. Xanaa ma jaar ko ci secrétaire bi.
Ah, mbaa dina jàppale.
Ah, secrétaire bi, ah, sama xarit la, wax dëgg Yàlla sama xarit la, waaye xam nga réew mi moom loo bëgg lu nekk am na nooy defee rek mën nga koo am.
Waaye baax na moom daal na la leer ni man li ma waroon def naa ko. Yow nag na ngay def ba mu dugg fa yow la war.
Jërëjëf.
Léegi nag boo fexee ba mu dugg fa, su ko defee nga yëglu. Bu dee am dara muy àndal ci suuf seet ndax mooy jàpp raw xaar bi.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Danaa ko def tey.
Jërëjëf, looy bëggee rek nga yëglu.
Jërëjëf, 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 kontaan, sama xol sedd na trop.
Ba jàmm waa egg si toogal.
Mais fii est-ce que wóor na?
Ñii ma gis am nañ yeneen préoccupation, toogal.
Ma yow Yàlla moom booleeg yow.
Dëgg la.
Lii yow wax naa la sama bopp fii li muy yaatu yaatu, yow dong laa fi wax sama bopp. Te fi ñu toll nii, ah, fi ñu toll nii sonn naa de. Soo ma dimbalewul rek dana ñaaw te kër ga dana tas.
Tonton, xam nga yow mënuma laa bañal dara, te it loolu mosuma koo def. Loo ma sant suba ba ngoon maa ngi ci, mais li nga ma sant nii gis na ma torop, du lu may mën de. Baa xam nga garab bii bu ma ko joxee DG mu naan ko, crise cardiaque sama kaw daanu dee. Lan laay wax ak lan moo ma ci mën a fekk? Tee ngaa bàyyi mu waxtaanal ak moom rek.
Man yow xam nga ne man du ma la dugal ci erreur yooyu. Ah, jàpp ci te Yàlla tax.
Tonton, encore une fois, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, bëgguma dara lu la nakari, wax dëgg fa Yàlla. Waaye lii nii
Xoolal.
sama fit mayuma ko.
Jàpp ci rek, xoolal lii 100 000 la, bëriwul.
Tonton moo neex.
Déet, Jéem ma la jënd, jënd ma la de.
100 000 francs. Moo ma joxoon sax 500 000 jamono ji taxul ma jël risque boobu pour def li. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi jégalu nag bu baax a baax, jégalu de.
Diwuma la fi woon xaru tabaski, lii lum la jaral?
Ah, xar bi moom macha Allah di.
Maa waxoon maa lay jox xaru tabaski.
Ah,
Nit soo ko jox danga ko jox lu mu tollool. Yow xam nga ne doo xiiboon. Waaw.
dégg nga tonton, bàyyi tooñ.
Xam ni laa dum ci ndey, laa dum ci bàyyi. Fay nañ ma ci 2 millions, jaayu ma ko.
2 millions.
Waaw. Yow sama jigéen bopp nga, maa la bëggal sama bopp. Ku la nekkal ci kër gi doo ko nekkal ci naaj wi.
Moom dëgg la.
Waaw.
Moom dëgg la.
Jàpp ci te Yàlla tax.
Bon, xam nga yow moom mënuma laa bañal dara, danga di sama tonton. Te wax dëgg fa Yàlla su ma la gisee day mel ni sama papa lay gis.
Yàlla ñu boole.
Loolu moom dëgg la. Léegi wax dëgg fa Yàlla dinaa def, mais tuuti nag laa koy def ram.
La nga toog ko ci biiram rek.
Incha Allah.
Wuy ma, lii lépp lancement la. Film baa ngi ci yoon wi ñëw. Doo ko rek.
Tonton, loo waxati si sama conférence bi? Baa di nga ñëw?
Ah, bañ a ñëw. Xam nga ni maa koy jiitu.
Sama nijaay bu baax la.
Ok.
Ñu yendoog jàmm.
Dana baax.
C'est déjà l'heure de la pause. Aïssatou? Oui. Aïssatou, ñu dem añi ji. Aujourd'hui, je t'invite, c'est moi qui paie. Aujourd'hui, je suis gâtée de. N'imagine même pas.
Mais du ngeen xaar ma terminer ñu àndandoo en famille.
Désolée Tafa, mais aujourd'hui c'est entre nous. Nga baal ñu ko rek.
Ah bon?
Ñu ñëw.
Ok. Kon côté yooyu la. Bon, bon appétit.
Merci.
Bonjour, c'est Moustapha Diop, Diop Immobilier. Dama amoon ay propos ci sa résidence Adiana City bi. Voilà, xam naa ni yaa ngi topp gars yi, ñu ngi la koy defal ay 5% et tout, mais man moom wax dëgg yàlla offre bi mën naa la ko defal 1,5%. Ah mais Diop Immobilier nga waxal nag yow tamit xam nga ni loolu doo gis fenn. Ok. Et puis bëggoon naa am ak yow rendez-vous. Waaw, bu ko defee nga gën a xam exactement ni may liggéey. Dinaa la jàppale bu baax. Sa offre financé du yegg 3 mois, ci un mois laa la koy liggéey incha allah. Maa la wax loolu. Ah bon, demain 10h30. D'accord. Merci beaucoup, merci. Merci. Kon à demain incha allah vers 10 heures. Merci mon frère, jërëjëf. Yes. Oh. Ouh. La ilaha illallah.
DG.
Oui, Magui.
Café baa ngi nii. Wala ba xam suukar bu baax na.
Moom ma sax waaye xam naa lu baax.
Wóolu nga ma de.
Nee naa la baax.
Alors comme daaw am na lu ma doon bëgg a wan sax. Xamoon fan laa teg sama téléphone. Voilà. Noo gisee?
Macha allah.
Loo si wax?
Ah, lii moom jekk na de.
Yow laa ko yéene de.
Yéen a xam ko ma ko yéene. Sama sëriñ.
Xaru kilifa la.
Macha allah. Moom yéene naa ko sama sëriñ ki day jaay.
Yow bëggal rek.
Ah, bëgg naa ko.
Mel na ni yaay boroom kon.
Moom ñaata nga koy jaay?
Te tamit DG xam nga ni mënuma la wax prix, yow seetal loo teg sama loxo rek.
Léegi tu sais ce qu'on va faire. Après naa la revenir.
Yaa ko wax de.
Ah, maa ko wax, bëgg naa ko.
Kon baax na.
Moom fan la nekk?
Mu ngi dëkk ba, dëkk ba lañ ko yaree, mais yow soo ko bëggee tay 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 ma andi la ko.
Bëgg naa ko, après naa la revenir.
Ah.
Waaw oui.
Kon baax na.
Mu xaru kilifa la.
Donc je reste à l'écoute.
Incha allah.
Ok, mais soo paree woo ma ma débarrassé. Soxla wu ma koy wàcce.
Amul benn problème.
Allez, à tout à l'heure.
Astafirlah, astafirlah, astafirlah.
Débarrassé wu ci lii man kenn du ma dugg.
Ni nga def noo ko mëne sooy añi doo woote.
Tonton Zal, tey moom oman nga ma. Déggal ma loolu.
Eh yow dégg nga loo koy sa jikko la.
Taa gagné encore.
Ay waay, sonn naa.
Qu'est-ce qu'il y a? Écoute, j'ai un prospect intéressant. Donc, je te file les contacts, mais il faut les appeler tout de suite.
Non, ay yow, Aïssatou, ku la bàyyi. Non, je peux pas l'accepter, toi aussi. On est en compétition, c'est chacun pour soi. Mais quand même, merci d'avoir essayé.
Mais non. Bon, je sais que t'es pas au courant, mais dama nekk di finaliser un gros coup. Donc, ñaanal ma rek mu sotti.
Yàlla baax na.
Prends les contacts, comme ça, ça te fera des chiffres.
Ay yow. Ku la bàyyi.
C'est bon.
Merci beaucoup.
Bismillah, ñu ngi ñëwaat ak yéen. Naaru góor doonatul garab gu ñuy présenté fii ci Sénégal ak bitim réew. Garab la guy faj. Booy jël ay millions di ko investir ci ay machine fii ci réew mi, moom garab yi olof yoo xam ne da nga koy transformé di ko def ay sirop ak ay comprimé, ci ñun la ko Yàlla jaaralee, ci la njëkk amee. Bu amutoon fu mu egg nag, yaakaar naa duñu ko jaral. Képp koo xam ne jox nañ la ko wéroo, waxuma tenewoo da ñu delloo la sa xaalis. Garab la guy faj ba nga wér. Amal 80 ans wala 10 ans yoo xam ne juble woo, moo xam da ngay ñàkk envie wala sexe, wala sexe bu du dëgër, wala bu mu ci mëntu doon, ak suukar ak lu ko mën a waral, da ngay teqali ko ak moom. Dañ ci am partenaire boo xam ne nag miin ngeen ñeeg moom, xam ngeen ko bu baax, muy seen xarit Aliou Mbaye. Képp koo xamante ni soxla nga ko, boo ko am muntu amee ci man, boo jaaree ci moom di nga ko am. Dañ leen bàyyee moom mu jox leen numéro bi.
Macha Allah, mi ngi noonu. Nee naa la naalu góor mooy dëgëral baatu góor ci biir néeg bi. Garab la gu baax goo xamante ni meññeef bi ci réew mi lañ ko defaree, amul benn effet secondaire. Boo ko bëggee woonu ci 77 241 52 35, wala nga ñëw ba Pikine Icotaf ci restaurant Xéwal bi. Boo taxawee woote ci numéro boobu ma la jox, macha Allah, di nga am sa naaru góor làkkoog moom bég te kenn du la audit. Naaru góor a ngi noonu.